Asalaamaaleykum mbokki Géoul, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internet yi. Ñu ngi tey la 20 août 2020. Ñu ngi fii nag ci école 1 bu Géoul. Tey nag li tax Géoul TV wàcc si fii, xale yi ngeen xamoon ne ñu ngi woon ci njàng yi, doon def njàng yi. Tey nag ñu ngi fas yéene def examen entrée en sixième. Fii nag di école boo xam ne école bu yàgg la, école boo xam ne bëri na kàngam yoo xam ne jaar nañ fii ci école 1. Tey nag xale yi fas yéene fay def entrée en sixième, ñu dugg ci biir fas yéene leen laaj naka lañ dundee ak li nga xam ne mooy entrée en sixième bi ak li nga xam ne mooy feebar bi, ndax dana jouer ci ñoom wala déet. Ñu fas yéene dugg ci élèves yi, laaj leen ak ñi nga xam ne ñoom ñoo leen yor fii, directeur bi ak ñi nga xam ne ñooy maître yi. Ñu fas yéene dugg, ñu ngeen topp ñu dugg fii ci biir. Jërëjëf. Sidi, ñu gis ndax épreuve yi ñu leen jox yomb na ci yéen?
Yomb na kay, yomb na bu baax.
Yomb na. Ndax am nga yaakaar ne yéen ñi teew fii, am nga ci yaakaar ne dana bëri ñoo xam ne incha Allah Yàlla dana leen jàppale ñu jàll?
Am naa si yaakaar bu baax.
Am nga si yaakaar, am nga si yaakaar. Waa, ak feebar bi nga xam ne ci lañ jógee nii, muy mbas mi ne ci réew mi, naka ngeen ko dundee ak li nga xam ne mooy examen yi?
Ah, xanaa di takk masque rek ak respecté distanciation.
Waaw, yéen daal gis ngeen ne yéen a ngi respecté li nga xam ne moom lañ joxoon, yéen a ngi takk masque. Lan ngay ñaax yeneen élèves yi nga xam ne ñu ngi def examen te ñoom it fas yéene respecté kaaraange gi ñu leen jox?
Ah, ñu ngi respecté li ñu leen te ñu bonne chance la pour ñu.
Waaw, tur wi, fàttali tur wi.
Sidi Sy.
Sidi Sy, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal. Léegi ñu ngi fii ci école 1, ci li nga xam ne moom la joŋante bi nga xam ne moom la xale yi def muy entrée en sixième. Tey nag ñu janoo ki nga xam ne mooy parent d'élève, mu teew si fii ci école 1, fas yéene jàppale xale yi ci li nga xam ne moom la ñuy def, te loolu lañ soxloon ci moom, loolu lañ doon xaar ci moom. Ah, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay bu baax.
Ah, tur wi naka la?
Bassirou Mbodj.
Ah, Bassirou Mbodj, tey ñu gis nga teew fii ci école 1 ci li nga xam ne moom la xale yi def muy entrée en sixième tey. Ah, sa teewaay lan la fi?
Sama teewaay mooy taxaw si comme seen parent rek. Comme seen ndey, maa nekk seen baay, maa nekk seen ndey. Di leen taxawu. Di fas yéene nag di ñaan itam suñu borom, lépp lu leen jox, ñu mën koo turee ba ñëpp am nañu barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, ñu gis ne ba léegi mbas mi ngi des ci réew mi di feebar bi.
Waaw, mbas mi.
Tey nag muy dajaloo boo xam ne dañuy boole xale yi ñuy saafante, ndax tey yéen ñi nga xam ne yéenay parents d'élèves yi, yéen a ngi sàmm kaaraange googu nga xam ne moom lañ joxe woon fii?
Waaw, kaaraange bi ñu ngi koy sàmm, ndax ku ko élève bu ci dépassé kër jëm daan la wax li ngay war a def. Bu ñu demee fu ñu leen toogloo nañ fa toogloo, fu ñu leen yemloo ngeen yem fa. Masque yi itam bu leen ko foyee. Takk leen ko ba keroog ngeen fay jógee di ñibbisi. Waaw. Waaw, loolu daal lañ leen digal. Pour mat bi, mat kii bi nag, feebar bi nag, kum dal Yàlla na nga wér. Kum dalul Yàlla nekk su kumb ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, en tant que parent d'élève, lan ngay wax yeneen parents yi nga xam ne ñu ngi toog ci kër yi, nga toog fi yow teewal leen?
Waaw, parents d'élèves yi itam maa ngi leen di ñaan ñu sàmm seen doom yi comme ni ma wóoloo ba indi ma fi, ma toog fi. Maa fi représenté, maa fi taxawaay seen taxawaay. Maa ngi ñaan ñoom itam buñ demee ñu sàmm seen njaboot gi. Njaboot yaa koy téye di ko sàmm. Masque yi duñ ci digle ñu di ko def, lu ñu aaye ñu bàyyi ko. Loolu ku ko def suñu borom mën na la musal. Waaye nag mbas mi am naag yombul, def lu neex itam. Ah, bu ëllëgee loo gis yow.
Waaw. Nga baamtu ñu tur wi.
Bassirou Mbodj.
Bassirou Mbodj, ñu ngi lay jaajëfal.
Président parents d'élèves école 1.
École 1.
D'accord.
Jërëjëf aussi, ñu ngi lay jaajëfal.
Yéen itam ñu ngi sant bu baax.
Jërëjëf.
Seen taxawaay rafet na. Ñi ngi def noonu la.
Jërëjëf.
Yal leen bu Yàlla sàmm yéen itam.
Amiin.
Musal leen ci lii xam ne mooy xew ci réew mi, musal leen ci, musal ci doomu aadama yëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaye ba léegi ñu ngi fii ci école 1, ci joŋante bi nga xam ne moom la xale yi def ci entrée en sixième bi. Ñu janoo ki nga xam ne nag moom moo koy président bi, moom moo yore lépp loo xam ne rek moom mooy seetu li ne fii. Ñu yenoog moom. Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi fi.
Tur yi naka la?
Ibrahima Sow.
Ibrahima Sow, tey ñu gis leen ngeen teew fii ci entrée en sixième bi, seen teewaay lan moo fi seen teewaay tey?
Suñu teewaay yi dañuy war a def li ñuy tuddee concours évaluation. Xam nga bu élève jàngee octobre ba école tëj, Dañ ko war évaluer, surtout élèves CM2 yi. Moo tax ñu tuddee ko CFEE, CFEE, waaw.
Waaw. Waaw, ñu gis ne tey Yàlla ñu def ne mbas mi ngi ci réew mi ba léegi. Te yàgg ngeen a def lii. Jamono yi ngeen ko daan def ak ren ji taseeg feebar bi, yan jafe-jafe lay joué ci élèves yi?
Waaw, day joué sur ce qu'on appelle un effet psychologique. Parce que xam nga affaire bi dafa changé. Dafa changé ñaari yoon. Ci waxtu bi ak rythme kii épreuve yi. Tey presque daañu def cinq épreuves. Alors d'habitude dañu doon def trois épreuves rek. Tey ñu wax ne dañuy def ensuite avec les mesures barrières. Ah, kii sanitaire recommandées par les autorités sanitaires, moo tax yëpp day bees ci ñoom. Day bees ci maîtres yi. Day bees ci élèves yi, waaw.
Waaw, ndax dana yomb tey élève boo xam ne da nga daan toog di xalaat, doo takk masque, doo takk dara. Tey nga bëgg a toog xalaat, calculer masque bi, calculer li ngay jàng, ndax dana yomb ci élèves yi tey jii, ñi am ngeen ci yaakaar ci loolu?
Am nañ ci yaakaar parce que commencé woon nañ def di ko def ci classe yi pendant presque 2 mois. Donc déjà on les avait, ce qu'on appelle, on les avait préparés, dañ leen préparé, dañ leen tàggatoon ci loolu. Sol ay masque, raxas loxo, lépp dañ leen préparé woon ci loolu. Moo tax it tey jii aussi moo Yàlla nañ sant ko Yàlla aussi, xaw na élèves yi d'abord ils ont même changé parce que ils sont venus même à l'heure. Maîtres yëpp, tout le monde s'est mobilisé pour loolu yëpp bañ ñu bañ am lu ñu tuddee ci dépaysement entre guillemets.
Ñu gis ne Guéoul yaatu na, bëri na école yoo xam ne am nañ fi. Ndax da ngeen a dajale élèves yi war a def entrée en sixième yëpp, dajale leen fii, wala da ngeen leen a partagé?
Non, xam nga bii c'est un centre spécial li ñuy tuddee. Dafa am FA ak français, dafa am ñaari groupe. Ñii dañuy def français, ñii di def arabe. Bokkuñu matière nag. Waaw, ñooy defandoo ci waxtu yi mais bokkuñu ay matière. Bokkuñu ay épreuve. Waaw, ku nekk ak sa enveloppe.
Mais élèves yi def entrée yi def français yëpp ñu ngi dajale fii ci école?
Déedéet, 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 loolu mënut a nekk, déedéet. Am na yeneen centre.
Am na yeneen centre yoo xam ne ñu ngi fa.
Waaw.
Waaye kàddu gu mujj gi.
Waaw, kàddu gu mujj gi, ñu ngi ñaan Yàlla rek ñu tàmbali ci bisimilahi rahmaani, terminé ci alhamdulilahi rabbil alamin pour 2 fan yi, incha Allah.
Incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf, nga bamtuwaat ñu kàddu gi. Tur wi?
Ibrahima Sow.
Ibrahima Sow. Jërëjëf Ibrahima Sow, di président.
Di directeur d'école Kébémer 5.
Kébémer 5.
Waaw, jógee Kébémer, ñëw fi Guéoul 1.
Guéoul 1.
Waaw.
Jërëjëf. Merci.
Maaleykum salaam.
Soxna si, tur wi naka la?
Aïcha Diop laa tudd.
Aïssa Diop, tey ñu gis sa teewaay fii ci école 1, ci jongante bi nga xam ne moom la xale yi def ci entrée en sixième. Ban teewaay nga fi teew?
Waaw, ñun dañoo ñëwoon si surveillance bi, waaw, jóge Kébémer ñëw fii pour surveiller. Léegi ñu nekk si secrétariat bi. Waaw, ñu ngi si de, ñu ngi si jàppale xale yi daal.
Waaw, ñu gis tey, ñu gis ne épreuve yi ñu ne 3 la woon, tey ñu def 5. Ndax loolu yaakaar ngeen def jeu ci xale yi?
Waaw, ah, ñun jàngalekat yi de jël nañ suñu matuwaay yu baax, wax dëgg Yàlla préparé nañu xale yi bu baax a baax. Suñu xel dal na si daal. Waaw, li ñu fi gis si suba ak léegi moom, suñu xel moom dal na ci. Waaw, dal na ci bu baax a baax. Yaakaar nañu xale yi dinañ ci génn moom.
Dinañ ci génn. Waaw, ñu gis nga ne surveillant nga, ndax yéen a ngi surveiller xale yi ci wàllu kaaraange yi ñu leen joxoon ci takk masque yi, raxas seen loxo ci gel yi, contrôler bala ñoo dugg ci classe yi?
Waaw, depuis ce matin bi ñu ñëwee loolu lañ njëkk a def. Waaw, ñu ngi si biti jël thermoflash bi teg ko xale yi. Xale yi raxasu nañu, jël nañu gel bi, lépp def nañ ko daal, vérifié nañu xale yëpp am nañu masque.
Waaw. Waaw, ñu gis ne ñu ngi ci nawet bi, ndax nawet bi jéewul ci xale yoo xam ne dañoo waroon na ñëw tey participer ci entrée en sixième bi, tey gisuñu leen ndax tool yi, ndax joué na ci yéen fii tey?
Ah, pour l'instant fii ñun amuñu absent. Pratiquement deux absents rek lañ ci am fii moom, joué wu fi moom. Centre bii ñu nekk moom joué wu si dara moom, waaw.
Yan kàddu ngay tëjee?
Waaw, di ñaanal xale yi rek ñu commencé ko si bismillahi rahmaani rahim te yeggalee ko si alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaanal xale yi réew mi yëpp, Yàlla na si Yàlla def jàmm daal. Waaw kay.
Ñu baamtu ñu tur wi.
Man Aïcha Diop laa tudd, maa ngi jàngalee Kébémer 6.
Aïssa Diop, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal.
Ok, jaajëf.
Merci. Kenn ki nga xam ne mooy surveiller xale yi. Tey ñu gis feebar mi ngi ne ci réew mi, mbas mi. Ñu gis tey ndax matuwaay yi nga xam ne moom ngeen warloo ci classe bi, ndax élèves yi ñu ngi koy def?
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Comme ni ngeen ko waxee rek, feebar bi moom dafa lëmbee àdduna, mais heureusement on a respecté les mesures barrières. Donc am na lavage de mains, kenn ku ne yaa ngi takk sa masque, distanciation bi aussi am na quoi. Donc fii moom centre bi mo respecté nañ mesures yi daal. Donc tout est fair play.
Ndax jàpp nga ne épreuve yi nga xam ne jox nañ ko xale yi, ndax jàpp nga ne dana yomb ci ñoom?
Waaw, pour le moment li fi jaaragum daal jafeegul. Donc muy français bi jafeegul, def aussi jafeegul. Li fi jaaragum daal jafeegul. Bu yeneen ci des aussi mel ne moom dañ am yaakaar daal. Dañ am yaakaar daal.
Jërëjëf, yan kàddu ngay tëjee?
Waaw, xanaa di leen gërëm, di leen sant rek, ñaan Yàlla feebar bi jóge fii ba activités yi yëpp di delluwaat à la normale quoi.
Tur bi naka la?
Waaw, Makhtar Seck.
Matar Seck. Jërëjëf Matar Seck, ñu ngi lay jaajëfal. Merci. Xam ne ñoom ñooy franco arabe bi. Ñu tey ñu gis ni tey la entrée en sixième bi. Tey ñu gis ngeen teew fii ci li nga xam ne mooy entrée en sixième yi élèves yi war a def, ngeen yor franco arabe. Ndax gis ngeen ne joŋante bi dana yomb ci li nga xam ne mooy xale yi?
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah. Waaw, instant bii nii boo seetloo li nga xamante ni moom lañ joxe ci franco arabe bi, moom mën na wax ni sujet bi c'est abordable par rapport ak yeneen sujet yi nga xam si moom moo daan ñëw. Mais franchement parlant, li ñu jox xale yi moom méngoo na ak li nga xamante si moom lañ doon jox xale yi. Ba tax na instant bi incha Allah am nañ ci yaakaar bu baax ne xale yi war nañ mën a génn ci résultat yi incha Allah.
Waaw, gisoo ne feebar bi nga xam ne mi ngi ci réew mi ndax joué na ci tey entrée en sixième?
Waaw, bon, boo seetloo feebar bi joué na ci, mënul ñàkk, il faut que mu joué ci, mais ak appui l'État bi nga xamante ni moom lañ am instant bi, xam na ni xale yi dinañ ci war a mën a génn incha Allah.
Yan kàddu ngay tëjee?
Bon, xam naa di rafetlu matuwaay yi nga xamante si ni école bi ñu fekk ñu muy Guéoul 1 jël nañ ko. Vraiment condition yëpp réuni na, macha Allah, alhamdulilah.
Tur bi naka la?
C'est Mouhamadul Amine Fall, au service de l'école Mor Madiène Kébé Kébémer.
Kébémer. Mouhamadou Amine Fall, jërëjëf. Ñu ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup.
Merci. Waaw, tey di doon premier jour ci li nga xam ne mooy examen yi di entrée en sixième. Ngeen gis ne li xale yi nga xam ne moom la ñu wax, ngeen gis tamit ñi leen yor, surveillant yi ak président bi li mu wax, muy loo xam ne lu am solo la. Ah, ngeen gis ne feebar bi laal na fépp, laal na même li nga xam ne mooy élèves yi ci xam-xam beeg ci lu mu mën a doon rek. Ñu ñaan Yàlla feebar bi yal na ko fi Yàlla jële. Di ñaan Yàlla képp koo xam ne rek yaa ngi nekk ci àdduna bi rek, Yàlla bu la feebar bi dal, bu la dalee yal na ko Yàlla teggi. Ah, ñi ngi leen di jaajëfal ci Guéoul TV.